Daleen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Ñu daal di dikk àddu si mbirum Pape Djibril Fall mi nga xam ne nag moom bañ na wuy jiwul dialogue ba. Dafa def ab conférence de presse nag, yëkkati si ay kàddu, xaw a nag laal ñi di waa Pastef, di wax que ne nag am na jàmmaarloo bu tar bu am digganteem ak ñoom, waaye dafa mel ne moom moo ko gañe. Ndax si ay kàddoom mu nga xamle que ne nag bi muy door am na ñu bari dañ ko doon xeex. Xeex bi nag nekkul lenn lu dul que ne képp ku àndut ak ñun fii doo fi amee dara. Ñooñ nag ginnaaw bi ñu jàmmarloo, moom Pape Djibril Fall jàpp na ne moo si amee ndam. Loolu dinañ si àddu, waaye nag li nga xam ne nag mooy dëj dëpp gi mooy ñàkk wuy ji dialogue bi. Am ñuy wax que ne kii di Youssou Ndour moo ngemb kii di Pape Djibril Fall, te Youssou Ndour jamono bii nii àndul ak président Macky Sall. Kon nag moom Pape Djibril Fall du wuy ji boobee dialogue, ndax fi Youssou Ndour joxoñ foofu lay joxoñ. Di fàttali moom Pape Djibril Fall mi nekk candidat ci élection yi, journaliste la woon wala sax chroniqueur fële sa TFM. Jamono bii nag candidat la ci élection présidentielle 2024. Am ñuy njortu ko ne nag moom mii waa TFM ñoo ko samp. Loolu dinañ si dikk ak ay.
Xam nga ni Pape Djibril Fall ne du dem ci dialogue bi, loolu warul bett kenn, ndax Pape Djibril Fall ndigal lay déglu. Voilà, Pape Djibril Fall lu waa Nduureen bëggul du ci dox. Candidat waa Nduureen la. Waaw, koo xam ne yow candidat waa Nduureen nga, ah dëgg Yàlla, ah candidat wu benn télé bu nekk ci réew mi, ah benn média, benn groupe, ah benn groupe futur, nga nekk candidat wu ñooñu kay. Ñooñu chaque jour ñi ngi ci télé yi di dóor ci Macky, yaakaar ne ñoom seen candidat bi ak keneen ka nekk seen kaw, bu élection yi amee mun nañoo jël réew mi, te dañoo confiance woon nag ci loolu. Yaa ñooñu xam nga ni kooku, xam nga ni candidat boo xam candidat waa Nduureen nga, kooku waay, kooku waa Nduureen ngay déglu, te waa Nduureen moom fi mu nekk nii jubóowuñu ak Macky. Ah yow tamit, waaw, ba comme face aux activistes, groupe démocratie la, wax dëgg Yàlla ñëpp lañ fi invité. Pape Djibril Fall moom, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp xamoon nañ ni tey maam kilifaam ci politique bu demoon rek tey dem pale léegi, dem wuyu Macky léegi, ñu gis ko photo, nga gis léegi mu dem topp ci Macky. Waaw, moom dañ koy benn wii wii la, dañ koy diriger rek, wax dëgg Yàlla. Nebe nañu wax fu mu jëlee xaalis ba mu jëlee bi mu fayee caution. Xamuñu ko ci ab salaire de, wax dëgg Yàlla, liggéeyam ñun ñëpp xam nañu ko. Ah, fu mu ko jëlee, fu mu ko jëlee, nañu ko wax. Train de vie bi mu yore léegi, wala waa PDF ñooy cotiser, nañu ko wax. Man de déggaguma benn licc wala dara. Ñan ana waa PDF ñooy ñan? Mooy boy yi nekk ci panel bi. Kon Pape Djibril Fall, wax dëgg Yàlla, mu dem dialogue, ñàkk a dem dialogue lañ ci yemale. Ah, c'est pas par respect, parce que candidat la bu jàlloon, voilà, loolu rek. Mais sinon, wax dëgg Yàlla, dialogue yàgg na am ci réew mi, am na ñuy dem, am na ñu dul dem. Voilà, te du tee ñii dem la ñu fay wax, loolu dañ koy tënk. Voilà, te lu ci ëpp loolooy am. Donc wax dëgg Yàlla, Pape Djibril Fall du kaawa.
Candidat Famille Ndour. Ah, Famille Ndour de si yéen la nekkoon. Xanaa Famille Ndour moom da ngeen ko doyatul, wala da ngeen a bokk lekk si ndab bi, ndab bi mu jóg xalab ci suuf bàyyi leen fa, xooli boy bu abonné si politique. Ah waay waay waay, Asmalik, Asmalik, sagan ngeen de. Ku mel ni Youssou Ndour bu nekkee bokk na si yéen kay, lekk si ndab bi pare xëpp sa suuf moom, dem bàyyi leen fa. Ah, kaddu yi moom wax dëgg yàgg yàgg nañ ko dégg ci yow moom. Candidat Famille Ndour la. Voilà, Pape Djibril Fall candidat peuple Sénégal yëpp la. Voilà, peuple Sénégal yëpp moom la ne mu nekk seen candidat. Voilà, Famille Ndour nag bu nekkee bokk na si peuple Sénégal moom, loolu amul problème. Voilà. Ay Asmalik, yow moom fu mu toll nii moom daa mel da ngaa ñëwaat affaire quoi. Waaw, c'est bi sa expérience bi il faut nga koy nga génn ci parlo bi quoi. Waaw, nit koo xam ne boo waxee moom ñu bëri dañ lay déglu moom. Waaw, yéen parlo war nga ko mën a moytandiku quoi. Voilà, yow moom say audio dañ koy topp bu baax a baax a baax a baax. Ah, yenn saa daal nga dugal ci parlo boo xam ne moom da ngay génn lagg politique bi moom. Waaw, da ngay waxee bakkan bi trop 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 trop. Waaw, Pape Djibril Fall kay daa Famille Ndour la ak a xorom.
May déglu sa audio, damay am xol bu naqari, damay am njàqare ci sa wax ji nga wax, parce que li nga wax nii da nga ko teg sa naf su bakkan rek nga ko teg. Yéen depuis ba ngeen di diaboliser ba tey, mosu ngeen a génn benn preuve.
Papa Djibril Fall nekk na TFM ba jóge fa, mosuñu koo ger, mosul nangu ko ko ger. Benn ñaareel bi mooy yow li ngay wax ni da nga wax sa nafsu bakkan, te man vraiment xooloon naa la feneen fu dul fii, parce que nous les serviteurs, ban vie la, ban vie bu plus ban vie la Pape Djibril Fall am bu mosul am? As vraiment man j'ai le cœur meurtri ci li nga sa wax ju sa wax ji, sa tuuma yi nga tuuma nii vraiment. Donc ñun dépassé nañu foofu. Ñun lépp loo xam ne rek, parce que tey fi ngeen doon toog naan du ñu am parrainage, ñu jël parrainage. Fi ngeen doon toog naan du ñu am caution, ngeen ñu am caution. Xam nga fu ngeen toll fi mu nii, fan ngeen jëlee seen caution ngeen di wax ak ñan ñoo nekk seen ginnaaw. Continuer leen rek, du ngeen mos a am ndam su diggante ak yéen. Xam nga nag nit bu nekkee ci sàcc ak ger, day yaakaar na ñëpp rek ci li ñu nekk la ñu nekk, ci li mu nekk la ñu nekk. Ñun dépassé nañu cadre boobu, dépassé nañu aussi dagga sante. Mais ba dama bëgg rek su ngeen di waxati, ngeen di wax lu ngeen xam, di wax lu leen leer, di wax lu ngeen teg loxo. Tey li nga wax ne Youssou Ndour moo ko ngem tey, mënoo ca indi benn preuve bu la laajoon preuve. Boo ñu waxoon tey famille Ndour moo suñu ginnaaw tey, mënoo ca indi benn preuve. Donc arrêté leen, arrêté leen, arrêté leen seen diabolisation yi ngeen nekkee ci panel yi. Jullit même bu dul jullit sax da ngay wax lu la leer. Jullit du sos, jullit du tuumal gor, jullit du ngañ gor. Arrêté leen.
Suñ Mouhamed Ndiaye, loolu bu nekkee am na loolu, intérêt national la, intérêt ñëpp lay doon, parce que ñooñu dañuy tëddee njaaxaanaay, maanaam atte bi teg ko ci yoon. Ndax Macky Sall dialogue bii muy woote nii intérêt la. Opposant bu fa dem munoo faa wax lu Macky Sall di def, moom day xool lu ko arrangé ak lu ko intérêt mu def loolu. Door doom bokk doom lay def. Waaw, Macky Sall moom dialogue am moom lu ko arrangé la, parce que moom bu ko xamoon avant muy dàq élection yi, 20 candidats yi war na mën a waxtaan ak ñoom. Waaw, ndax maanaam li tax mu dàq élection yi ay yëfu caaxaan la rek, ay korom. Yow ki nga xam moo joxe korom bi si moom la bokk. Ah, keneen ki mooy ay double nationalité. Soo conseil moo wax ne ku am ñaari nationalité doo bokk. Kon lan moo nekkoon problème Sénégal? Élection yi waajal bi yëpp dafa jaaroon yoon, parrainage yi beeg boo yëpp dafa jaaroon yoon, dëkk bi nekk si dal. Naa Macky bu mu xëppee affaire bi rek la affaire bi jaxasoo. Kon nag fu mu toll comme moo ko jaxase, na ko defaraat rek.